Kon wéeruwaay mënul ñàkk, nañ ut wasila bu ñu tarbiya yóbbu ñu ci Yàlla. Bul xeeb kenn, sant du yóbbee ci Yàlla, askan du yóbbee ci Yàlla. Yàlla wax na fa izaa nufixa fi suuri falaa ansaaba baynahum yawma izin wala yatasaaluun. Yawmal qiyaamati akbar, bu jaam ñi dekkee seen kanam seen borom, Yàlla ne du ma laaj sant, du ma laaj askan. La ma leen di laaj mooy seen borom rek laa leen laaj, ndax man rek maa taxoon ma bind leen. Lii suñ borom wax na ko ci Alquran. Kon alif laam miim, Yàlla xam lu mu ci namu, dëgg la. Waaye mina jinnati wan naas ci tamit Yàlla xam lu mu ci namu. Te Yàlla wax na ci Alquran wa kullu shay'in fassalnaahu tafsilan. Bépp aaya, bépp soora, bépp araf ci Alquran firi nañ ko. Kon ñan lañ ko firil? Alif, waxtu wuñ waxee alif, waxtu wuñ waxee alif rek samp nañ kër. Waxtu wuñ waxee alif samp nañ kër. Waxtu wuñ waxee laam rek soxna si sëy si na. Waaye saa yuñ demee ba yegg ci ñu naan soxna si alhamdulilah lañ doon ñaan am na, mooy ëmb teew na, mooy miim. Saalikal kitaab mooy si juddoo. Moo tax ulama yi wax nañ ne boo jëlee mafaatihu suura ci Alquran, xeemi mi juróom-ñaar la, taasim yi ñett la, xeemi mi juróom-ñaar la, taasim yi ñett la. Loolu mooy Alquran di xeemim juróom-ñaar la. Wannaasu min qadimi samaani wa hiya salaasuna aqsaam. Lu jiitu jamono ba léegi nit ñi si ñetti xaaj la leen Yàlla xaaj: asamaan, jaww, suuf. Asamaan, jaww, suuf. Ndox mi mooy géeju maarifa bi nga xam ne góor Yàlla yi saal si lañ xuus ba jàpp ci lañ ci jàpp. Borom daaru mu ne si géej laa leen woo, géej gi ma leen woo jën bu nekk ngi fi. Kenn ku ne mbaalam jënam lay jàpp. Kenn ku ne sa xel mooy sa mbaal, la muy jàpp si géej gi mooy sa reer. Bu kenn xebal moromam reer. Borom daaru lii la jàngale, te lii ulama u yëpp moom lañ jàngale. Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul bind na téere tuddee ko Jasbul Xulub. Jasbul Xulub mooy téere bu ñodd xol yi jëmee ko ci xadaratul xuyub yi, muy pays faddu yi. Seydi Hadji Malick bind na téere tuddee ko Sajaratul Xulub, mooy téere boo xam ne dafay faj jàngoro xol yi. Kon ñoom lañ nekkoon xam nañ ko, ñañ àndatoon nañ nekkoon xam nañ ko, ñun ñoo réere. Baye Niass na bind na téere tuddee ko Sayrul Qalb. Sayrul Qalb mooy xol buy dox ci Yàlla. Cheikh Moussa ne jox leen ma xol yi, su ngeen ma joxee xol yi dinaa ko fóot ba mu set def ci leeru Yàlla. Kon ñoom ñëpp xol yi lañ laajte woon. Ñoom ñëpp ñu samp tariqa yittee tariqa yi du dara lu muy yeesalaat xol yi yóbbu ko ci Yàlla. Amul ku ñëw yokku ci julli dara, amul ku ñëw yokku ci koor dara, amul ku ñëw saa si aj. Nañ ko fi fekkee woon noonu lañ ko bàyyi. Kon suñu wootee tariqa ñu topp leen. Lan mooy yittee tariqa yi? Képp ku bokk ci tariqa laaja lan mooy yittee tariqa yi. Tariqa yi du dara lu muy yegg ci Yàlla. Ku yegg ci Yàlla gis Yàlla, ku yegg ci Yàlla jeex ci Yàlla. Kon alhamdulillah, loolu mooy yitte ji. Wa haasil kawnu, al kawnu haqiqatun ma fi ay shay illa Allah tabaraka wa taala. Dëgg-dëgg kawnu bi dara nekk fi lu muy jëme Yàlla ci. Wal kawnu wal insaanu, al insaanu yuridu wusul ila Allah tabaraka wa taala wa baynahu wa bayna laa ijaabun. Kawnu bi ak doomi aadama ñoo fi nekk. Doomi aadama waxtu wu nekk lam yittewoo mooy boromam, waaye dafa am hijaab bu dox diggante moom ak boromam. Hijaab boobu tax ñuy wuti sëriñ. Te kenn ku ne feebaru réere Yàlla dab na la bi nga wàcc ci alamu naas, hatta yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax borom xam-xam yi mënuñoo bëgg yonent bi, bëgg na bëgg Yàlla yonent bi. Te Yàlla wax na nag inna fatahna laka fathan mubinan li yaxfira laka. Lakka goog damir gi ci yonent bi lay dellu. Li yaxfira laka, ngir ñu jéggal la, lu ñu lay jéggal say bakkaar. Moo tax képp ko wàcc alamu naas feebaru réere Yàlla dal na la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kan moo doon wasilaam diggante moom ak boromam? Mooy Jibril alayhi salaatu wasalaam. Waaye kan mooy Jibril? Kan mooy Jibril? Loolu dinañ ci ñëw. Jibril mooy wasilaam. Hatta yonent Yàlla Moussa, Yàlla wutal na ko sëriñ muy Xudar. Fa wajada abdan min ibadina aataynahu rahmatan min ladunna wa allamnaahu min ladunna ilman. Kon ilmu ladunni la ko Yàlla joxoon moom Xudar, mu war a jàkkaarloo Moussa pour yëgal ko ci mosal ko ci xam-xam moom xam ne moom lañ tuddee ilmu saw. Malaaka yi sax Yàlla wutal na leen sëriñ. Malaaka yi, wa is qaala rabbuka lil malaikati isjudu li aadama fa sajadu ila iblisa aba. Wa is qaala rabbuka lil malaikati inni jaa'ilun fil ardi xalifa qaalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka qaala inni a'lamu ma la ta'lamun. Hatta malaaka yi Yàlla daf leen wutal sëriñ. Kan mooy seen sëriñ? Mooy Aadama, mooy kii représenté Yàlla ci kaw suuf. Aadama moom buy wàcc ci kaw suuf, yitteem ak bëgg-bëggam moo doon dugg aljanna. Namelam Yàlla motal na ko, dugal na ko aljanna. Waaye gars yi ñu ngi wàcc pour dem aljanna, te garab ga Aadama laaloon bañ génne ko aljanna, garab gaa fa de. Te ku fa dugg te xama ko da nga ko génnaat. Moo tax balaa ngay dem fexeel xam garab googu mooy ban garab. Aadama dugg na, laal na garab gi, ñu génne ko, ñu wàcc ko, ñu yóbbu ko Inde, maanaam ñu yóbbu ko Inde, kay ñu yóbbu ko Jidda, kay ñu yóbbu ko Isbihan. Ñoom ñëpp ci yoomal Arafa lañ dajee am. Fa talaqa Aadama min rabbi kalimaat fa taaba alayhi. Yàlla jox leen sax leen baatu laa ilaha illallah, ñuy tudd laa ilaha illallah, ñuy tudd laa ilaha illallah, moom ak Hawa ba Yàlla xëy jéggal leen. Iblis mu ngi doon tudd waaye amul ndigal. Te asiru yasri ma al isni, mbóot day dox ci ndigal. Kenn du dem ci Yàlla te amoo ci ndigal. Kenn du xotti péeb Yàlla bi te amoo isni ci Yàlla. Kenn amul accès ci péeb Yàlla bi gindee lu muy dañ laa jox ndigal ci Yàlla. Kon alhamdulillah, loolu lañ nampee ci moom mooy xam-xam boobu.
Ëtt bii képp ku fi dugg xam Yàlla, ëtt bii ku fi dugg gis Yàlla, ëtt bii ku fi dugg yëg Yàlla mu nekk sa borom. Te ku yëg Yàlla say kàttan soppeeku, ku yëg Yàlla sa dundin soppeeku. Xoolal jëmm yi tedd yi sell yi, ñii nga xam ne taawun bi si lañ nekkoon, àdduna soxla leen, dégg nga, ñu mën a jaay àdduna jëndee ko Yàlla. La Cheikh Ahmad Bamba waxoon, loolu lañ def, jël seen ndaw yépp jeexal ko ci yoonu Yàlla, saxoo baatu laa ilaha illallah, nga xam ne mooy kalimatul haq, mooy kalimatu rusdi, mooy kalimatul ulya. Alhamdulillah, Cheikh Souleymane Niane, la la Yàlla diyante woon ak moom sa alastu bi rabbikum, matal nga ko. Ñu ngi lay ndokkel bu baax, di ndokkel jotaay bi. Oustaz Gallo bind na xasida goo xamante ni am na solo lool, te tey bisub Cheikh Souleymane Niane la, ci liggéey bi nga xam ne moom la liggéeyal borom daalu, ànd ko jëmm yu tedd yi sell yii nga xam ne ñoo féetee ci ndeyjoor. Ñii ñooy fondement liggéey bii. Ñu ngi leen ci ndokkel bu baax. Woote bii biñ koy woote boobu man juddooguma, gàmmu gi buñ koy sos boobu juddooguma, parce que bu fekkee ne ren lañu am 25 at, 38 at, dëgg-dëgg loolu moom juddooguma. Kon su ma màggee ci pied bii, Yàlla bëgguloo ma maarifa, ma ñëw ànd ak sang Cheikh Souleymane Niane naan tey ba mu jox ma micro ci roon sang yi tedd yi, dëgg-dëgg loolu cant mënu ko wees. Ñu ngi leen ndokkel bu baax, di leen ñaanal Yàlla. Maam Cheikh Ibrahima Mbodj di jiital ko, parce que man bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ma defar sayru ci Yàlla, ci sifaat yi, ci ismu yi, ci zaat yi. Kan mooy Yàlla ak luy Yàlla, kuy sëriñ ak luy sëriñ, loolu kenn ku ne war na ko laaj boppam. Oustaz Gallo bind na téere tudde ko Ila Seydi Ma'i Dalali waliyuna Suleymaana man qad naa la sabqan wa makrama. Ila Seydi Ma'i Dalali mooy maa ngi bind ab téere jëmee ci sama sang boo xam ne dafay far ak réer, mooy dafay effacer réer. Lampe la boo xam ne wala nga ne projecteur la boo xam ne su xasee takk, lépp luy lëndëm dafay dàqu, leer branché wu. Te alhamdulillah, loolu mën nañ ko seet. Ila seydi ma'i dalali waliyuna Suleymaanu man qad naala sabqan wa makruma, mooy Suleymaan mi nga xam ne raw na wali Yàlla yi, raw na mboole ñu àndatoon ci Yàlla. Wa faaqa bi xadmaati jami rifaaqihi, mooy koo xam ne kowe na mboole ñu àndatoon di xidma ci Cheikh Moussa, raw na leen. Wa faaqa bi xadmaati jami rifaaqihi, fa man sakka qawli yanaalu lawaa ima, ku sikki sàkk sama wax yi daañu la yadd. Lu tax? Wa jalaa bi ridwaani faqsid bi darkihi, mu ne yow mi nga xam ne da ngaa jóg ngir dem Cheikh Souleymane Niane ci jaayante ci yoonu Yàlla, mu ne defal ndànk. Bu fekkoon ne course la, gagné na course bi. Benn da ngay ñëw nekk deuxième rek wala nga nekk troisième, waaye moom jël na course bi. Loolu Oustaz Gallo moo ko wax. Wa jalaa bi ridwaani faqsid li darkihi fa maa fuqtu illa bil haqiqati basima. Wallaay waxuma lu muy dëgg, wallaay wax nga dëgg Oustaz, li nga wax loolu lu wér la. Wa abniyatin xaalin asaada hadiyatan, mu ne jël na ay tabax yu kowe jébal ko Yàlla. Wa kam min malayini hadidatin sallama, jël na ay millions yu bari jébal ko Yàlla. Wa fil ilmi irfani yufiidu saraira, wa fil hikmati haasal umuru mu amara, ci xam-xamu xikma ci lay balalee mbuutu Yàlla yi ak sikkar yi, jaamu Yàlla yi de naan. Moo tax mu ne ko tëbb nga ruu yi, sellal nga xel yi, yaay électricien, leeral nga xol yi. Kon fanaalu futuhaatin wa ilman wa makrama. Xam nga woote yow mën nañu wuy si la itam jafewut, waaye ña la wuy si ñëpp am fatu ci Yàlla, mag ndaw góor jigéen, loolu mooy li gën a jafe. Te alhamdulilah loolu lañ ko Yàlla def. Hadara ilahiya bii muy hadara Cheikh Moussa Cissé bii, Cheikh Moussa Cissé mbooleem wali Yàlla yi moo leen mën ci Yàlla. Billahi lasi la ilaha illa huwa. Yonent yi, hatta yonent yi sax lim liggéey ci péeb Yàlla bi kenn liggéeyu ko. Démbay tey, waaye naaju démb, naaju démb, naaju démb footu démb, naaju tey footu tey. Tey jant bi fenk na, fan la fenk? Daaru Kër Mor Khoroja Cissé, foo la jant bi fekk. Ndax li lay xamal loolu mooy nga ñëw naan am fatu ci Yàlla, am ndigal, nekk xale di gindee ci Yàlla. Kooku ku dul Cheikh Moussa Yàlla may ko ci jamono. Gars yi li ñu woote motu sax benn sekkal seen woote yi fay. Xam-xam bi fa mu bàyyeekoo ñëw daaru, soo fa demee ne xam Yàlla, gis Yàlla, ñu ne la déedéet. Te Cheikh Mat Bamba bind na ko: yamoo anil qalbi raynan qad yu dannisawu maxwal muqassili an saw bi najaasatin. Sëriñ bu mat sëriñ dafay raxas xoluk taalibam set wecc, mu def ci leeru Yàlla. Ulaayka al qawm laa yasqa jaalisahum. Gis nga Cheikh Mat Bamba li mu wax, borom daaru moo ko feeñal. Li mu wax yépp borom daaru moo ko feeñal. Wallahi alxasim, mbooleem baat bu mu wax, mbooleem kalima bu mu wax ci xadara Yàlla bi, boo ñëw ci piyeb Cheikh Moussa bi du leer ci yow.
Moo ko doon, donnu ko, daf koo doon yàq ci lu dul benn sikki sàkk. Doon gi nag du doonu jëmm. Moussa ma woon moo ñëwaat, déet, Moussa dem na fayee ko ci liggéeyam, waaye maqaamay Moussa moom du fi jóg mukk. Maqaamay Moussa du fi jóg mukk. Jëmm ji moom la solo. Maa doon yonent, maa doon yonent bi. Cheikh Mat Bamba wax na ko, waaye doon ak yonent bi ci lan la? Du jëmm ja de, du tabax ya de. Maa doon yonent bi, kooku maqaama ga lay wax. Cheikh Mat Bamba wax na ne du ma dee, ku du dee mu ngi dund, waaye du jëmm ja. Jëmm ja gas nañ ko sul, waaye leer ga lay waxee. Leer googu nag fu mu nekk foo la waa ji nekk. Sëriñ yombut, nañ sant Yàlla, gërëm Yàlla bu baax. Sëriñ bu mel ni yombut. Te borom daaru, dégg ngeen ci kàddoom yu kawe yooyu, moytandiku leen sëriñ bi lay jëriñoo. Sëriñ boo xam ne sek at mu ñëw laaj la ne la jox ma, nga jox ko. Boo ko gisatee déwén la, xañ na am nga loo lekk, xañ na am loo la lekk, mu ne la tàllal, nga tàllal, mu tëfli la wëy. Kooku da yéene ko def sëriñ, waaye du sëriñ. Sëriñ day def nga def, gannaaw mënu def nag ngir Yàlla nag amal fu lay dem. Cheikh Ibrahima Fall mi buntu yoon wii wax na ne bu leen tarbiya mukk ci ko tarbiya wut, bu leen sukkal ku bàyyeegul lu xaraam, bu leen sukkal ku bàyyeegul lu xaraam, bu leen tarbiya ci ko tarbiya wut, bu leen sonnal ku noppaloo gut. Dem fekk koo xam ne moo la gën a bëgg àdduna, nga ne da ngay wut ci moom Yàlla, kooku du sotti mukk. Te sëriñ bu mag bi du borom oto yi rafet yi, sëriñ bu mag bi du borom grand boubou yi, sëriñ bu mag bi du borom étage yi. Sëriñ bu mag bi mooy ki xam ne màggug Yàlla gis sa bopp, parce que Yàlla wax na ne maa la gën a feeñ ba gën laa feeñ li nga yëg. Kon feeñu Yàlla googu dëgg-dëgg suñ la ko misaalee nga dégg ko. Walillahi al-mashriq wal maghrib fa aynama tuwallu fa samma wajhullah. Foo jublu sama jëmm nga jàkkaarloo. Moo tax jàngkat yi réeree Yàlla, ah, ñun de sa lañ bokkoon démb, waaye tey de alhamdulilah, péeb Yàlla bi ci kattanul Yàlla, alif ba siin su tooy soos nga xam ne 28 lettre la. Arab bu ne mën nañ la wax lan mooy jëmm ci péeb Yàlla bi, ci darajaay Cheikh Souleymane Niang mi nga xam ne tey moo balal teenu maarifa ci dëkk bii, ne kaay leen, kaay leen, indi leen seen bagaan, ma duyal leen ngeen dem jëriñu ci. Sang bi, ñu ngi lay siyaare bu baax, ñu ngi ñaan it nga ñaanal Oustaz Galo, ndax it ku am yitte la, borom xam-xam la, ku rafet xalima la. Mu ngi jonganteeg fóore yi ci péeb Yàlla bi. Lu mu bind rek jox ma, man nag lu ma gis rek mokkal, wallahi alazim, lu ma gis rek mokkal ci darajaay Cheikh Souleymane Niang.